Ñi nga xamante ni ñëpp ñooy auditeur ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan Sen TV ci li nga xamante ni moom nga ñu laaj, muy fan yi nga xamante ni bu ñu waxee aj moom moo tax ñu naan aj, comme ni ko Alquran waxee ni wazkurullaha fi ayaamin maadudat fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. Kon fan yooyu départ bi muy tey muy ayam tashriq yi nga xamante ni nii ku wax aj xam ni dëgg dëgg aj mu ngi commencé bisu juróom-ñetteelu fan yi nga xamante ni mu ngi commencé dugg fi nga xamante ni mooy Muna. Muna bokk ci mashar yi nga xamante ni nii ay place yu ñaan la, place yoo xamante ni nii soxlawuñ fi lenn lu may ñaan, soxlawuñ fi lenn lu may toroxlu, ndax li wane ni ak toroxlu dong lañ ci soxla, lii wane na ko. Nit ñi bàyyi nañ lal ya, bàyyi nañ hôtel ya, bàyyi lépp, ñëw fas yéene tëri fii nga xamante ni mooy ci suuf. Suñu fi fanaanee tey, suba li nga xamante ni mooy yow mu Arafa daal di teru, ñun ñëpp ñu àndandoowaat daal di génn fas yéene dem fi nga xamante ni mooy Arafat. Te Arafat li fu fa nit demee sa xel dem ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ajam gu mujj ga nga xamante ni hajja rasulu salaatan qabla hijratihi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam avant moo gàddaay aj na ñetti yoon, waaye aju lislaam gi moom def ko lu dul benn yoon, mu doonoon ca xajjatul widaa. Kon yawmu Arafa ci la ko loolu amoon, moom Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu daje woon ak loolu. Kon suñu jógee fii, suñu ciy teg mooy dem Arafat suba. Suñu jógee Arafat wàcc Musdalifa, wàcc Musdalifa for fa ay xeer, ginnaaw bu ñu fa jullee li nga xamante ni mooy timis ak gée, ndax Arafat fa la ñuy jullee tàkkusaan ak tisbaar, daal di koy boole boole boo xamante ni dañuy nodd benn nodd liqaam daal di julli tisbaar, pare jóg liqaamaat daal di julli tàkkusaan, daal di koy boole. Suñu fa toogee, su la même bu la fa timis fekkee doo fa jullee, da ngay génn. Soo génnee ba egg Musdalifa, fa ngay boole timis ak gée. Soo ko defee daal di tëdd nag, ginnaaw boo foree say xeer yi nga xamante ni mooy jamaraat yi nga xamante ni ba tey day dugg ci biir. Soo foree jamaraat yi ba pare daal di tëdd, soo jógee fas yéenee déparaat dellu si mun a ngir dem ca jamaraat ya daal di sànni suba. Su boobaa ngay sànni jamratul aqaba, muy jamra bu mag ba, benn jamra boobu ngay sànni, doog a dellu si waat fi nga xamante ni mooy Mina, jóge waat fi ca deuxième jour ba sànni jiwaat ñetti jamaraat yi, dellu si waat Mina, dellu troisième jour sànniwaat ñetti jamaraat yi, daal di génn nag. Waaye boo génnul, soo paree ci ñetti jamaraat yi ba timis fekk la fii, jant bu la sowee fii ci dëkk bi, da ngay fanaanaat sànniwaat beneen jamra. Moo tax ñu ni wa man taaxara fala isma alayhi. Kon Haj Mouhamadul Mansour, loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci doon am ci kàddu ci côté boobu. Dégluwaat loo ci laa yàlla.
Kon tey fii ci Muna, julli yi ñu fi julli tisbaar ak tàkkusaan dañu koy wàññi.
Waaw, fii tisbaar, tàkkusaan, gée lépp dañ koy wàññi. Julli yi ñu fi julli, julli yi ñuy wàññi lay doon. Timis ak suba gi nga xamante ne rek moom kenn du ko wàññi. À part loolu, julli goo fi julli da nga koy wàññi. Tey dañuy wàññi tisbaar, waaye duñ ko boole. Su tisbaar jotee dañuy jóg julli ñaar rakka, suñu paree tàkkusaan jóg ñu jóg julli ñaar rakka, gee jot ñu jóg julli ñaar rakka. Kon julli yi ñu fi julli yëpp julli la yoo xam ne dañ koy wàññi. Xaaj Mouhamadul Mansour.
Ok oustaz, maa ngi.